Cheikh Ibrahima Diop, ñu lay siyaar. May fàttali ne yow yaay le président des promoteurs et terrassiers du Sénégal, di yëngu si wàllum suuf ak yeneen yu mel. Gis na ne jamono ji coowal suuf dafa bëri lool Sénégal. Ban jàngat nga si def?
Bon, avant tout damay wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi lazi sadana wadahu, alhamdulilah ala kulli xaalin. Di santaat Yàlla bu baax, di yokk sant suñuy waajur, di leen ñaanal Yàlla xetti leen xaleel aljana, di yokk suñu cofeel ak suñuy ñaan ci suñu sëriñ bi Baye Abdou Rasoul Jigal, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla xetti leen ak waay dawlu yépp. Di leen wax wa aleykum salaam wa rahmatullah. Question bi nga wax nag, c'est important, parce que boo xoolee fekk nekk nii fii ak 3 mois ci ginnaaw, coowu suuf dafa bëri au niveau du Sénégal. Fu nekk dëkk yi di révolté wu, ku nekk di wax comme nang am ñoo xam ne dañ ne dañ nangu seen yëf, ñen ñoo ko nangu xamuñu. Am ñoo xam ne dañ wax ni dañ am ay attribution, am ñeneen ñu ñëw jël suuf ne dañ ci am ay baux. Donc léegi boo ko xoolee mu globalement mu nekk ay problèmes yoo xam ni dafa doy waar. Mais je pense que lu si nekk rek mooy bu ñu ko tegee fi ñu ko war a teg, defee ko ni ñu ko war a defee, waxtaanee ko ni ñu ko war a waxtaanee, je pense que coow li dina wàññeekoo te jàmm dina ci mën a am.
Mais lu si bëri ñenn ñi ñuy ñaxtu moom mooy dañ siy gis jaay doole yenn saay. Ndax yow gis-gis boobu nga si am?
Waaw, xam nga des fois ni muy demee la, parce que xam nga comme par exemple bu fekkee ni nit dafa am titre foncier privé, am ñu ko occupé, mu dem tribunal, am expulsion, dans ce cas day saisir, requérir les forces, comme ça su ko defee ñu génne leen. Bu fekkee TF d'état la aussi, nit ki am dem am bail muté ko à son nom, yóbbu ko tribunal, am expulsion, dans ce cas aussi noonu lay demee. Mais xam nga lu ci nekk rek mooy li ma la wax léegi, dafa am ci loo xam ne noonu lañ ko war a doxalee, noonu lañ ko war a jaaralee, parce que xam nga boo xoolee temps yëpp lu jëm ci wàllu foncier, DSCOS moom moo ko gérer actuellement nii. La plupart du temps li si bëri ñoom ñooy def intervention, ñooy xool ndax ñii am nañ kayit wala amuñu kayit. Te boo xoolee DSCOS, depuis ñu nommé fa directeur Sabouri ba léegi nii, vraiment ñun de promoteurs yi daf ñu dimbali ci lu bëree bëree bëri.
Voilà, mais dem dañoo gis ne que ñu de wax si nga xam te ni moom mooy actualité jamono ji, mooy mbirum coowal suuf bi am Tobène si diggante askan wi ak Industrie chimique du Sénégal. Fu mu toll nii ñu bari sax ñu dëkk foofu, ay chef de village ak ñeneen, ñu ngi si loxo yoon. Affaire bi, bi nga si yëgee njëkk, bi nga ko yëgee, nan la la def, nan nga ko jàngate?
Waaw, xam nga bi ma ko njëkkee yëg moom métti na ma, parce que xam nga ñooñu samay mbokk lañ, waa Tobène samay mbokk lañ, ndax man sama côté yaay ñëpp ñi toob lañ sant, ñi Saar, ñi Ndaw, ñi Ñang, ñi Njaay, comme nan nga. Parce que bi ma ko yëgee aussi métti na ma, ci laa fa wootee demander les renseignements naka la demee. Ñu ne ñoom dañu amul suuf foofu, donc ICS bëgg ko jël. Bi mu ko bëggee jël, ñu war a waxtaan. D'ailleurs nee nañ ma sax le ministre de l'Intérieur, ma koy remercier waale, di sama nijaay Aly Ngouille Ndiaye, demoon na fa ba waxtaan ak ñoom. Bi mu demee aussi devant le maire, daf leen laaj barème yi nga xam ne moom ngeen bëgg a fayee, ndax ce sont les barèmes imposés par l'État du Sénégal ou bien barème bi yéen yéen a ko créé. Waa ICS na ne ñoo ñun ñoo jàpp rek suñu barème. Mun leen du fait que noonu la demee, soit da ngeen di jël barème bi nga xam ne moom la état bi imposé, ou bien ngeen waxtaan ak ñoom ba trouver un consensus. Parce que je pense que aussi loolu mooy li jaadu, parce que nit foo xam ne dafa nekk doon suturu ay ati ati at, mu ciy sutura ak njabootam, boo demee ba xam ne yow da nga koy jël. Et puis ICS industrie privée la, xam nga, c'est pas l'État du Sénégal, industrie privée la. Te am na yu bëri yoo xam ne dañ koy def, man dama naan président yëgu ko, parce que président il est là pour protéger les populations. Donc am na loo xam ne gars yi bu ñu ko doxalee day doy waar. De fait que nag aussi dëkk bi dëkk yoon la, comme naa nga damay ñaan aussi nos services de l'ordre, di ko ñaan ki nga xam ne mooy le général aussi, parce que c'est excessivement important. Yu mel ni bu amee, nañ jiital dialogue bi déjà, parce que ñoom selon li ñu ma wax ne ils ont été convoqués pour 9 heures ñu tase mën a waxtaan. Donc 6 heures du matin la fa gendarmerie ñëw quoi dëkk bi, jàpp imam bi, jàpp chef de village bi, ba pare dëkk bi ne kenn du dem, kenn du génn. Bu fekkee noonu la demee aussi, vraiment man dama koy déplorer. Loolu moom mooy dëgg, parce que yu mel noonu, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, ñun ñëpp ay mbokk lañ, ñun ñëpp ay jullit lañ, ñun ñëpp ay citoyens sénégalais lañ. Donc yu mel nii bu amee, man li may préconiser mooy ñu waxtaan. Nañ woo chef de village bi, woo imam bi, s'il faut woo les bonnes volontés, parce que ñoom nee nañ pare nañ pour joxe suuf si ba ñu joxe, mais dañ ne indemnisation bi ñu bëgg a def, parce que au début bi ñu njëkkee waxtaan ak ñoom, dañ fixé woon hectare bu nekk 2 millions. Ñu dem ba ci biir, ñu ne ñoom hectare bu nekk 500 000 lañ leen fi xaw ma.
Mais même hectare bu nekk sax 2 millions, askan wi dañ koo bañ.
Waaw, xam nga yooyu yëpp rek waxtaan la, parce que je pense que lu mel noonu dañuy waxtaan ba trouver un consensus. Te man gëm naa ni buñ ci waxtaan ni dinañ jubóo. C'est malheureux nag, parce que man démb si guddi laa ko yëg. Jot na am na ay kilifa yu ma si jot a waxal, am na ay démarches yu ma si jot a def ba léegi nii rek maa ngi coordonné wu ak ñoom. Il paraît que déféré nañ léegi nii, mais actuellement ñoom pare nañ sax. S'il le faut man dinaa waxtaan ak ñoom, parce que samay mbokk lañ. Comme nag dinaa waxtaan ak ñoom. Ñoom bu fekkee loolu lañ proposé ba loolu lañ proposé, man dinaa wañ ñoom seen loxo, ñu nangu loolu noonu, ñu fay leen loolu, jàmm am, parce que loolu jàmm, jàmm moo ko gën, sëñ bi. Te am na loo xam ne dafa ëpp, parce que jaroo ko daal en principe.
Mais tamit, est-ce que tamit askan wi nekkul ci droit bu nekkee ne dafa xeeb 2 millions pour hectare bu nekk? Hectare bu nekk xam ne nangami parcelle lay nekk. Ndax yi tamit askan wi tam waruñu jël ay càkkutéefam bu baax a baax ngir bañ koo lor?
Waaw, xam nga loolu c'est tout à fait normal, parce que xam nga askan bi aussi seen droit lañ nekk, parce que xam nga bu fekkee benn hectare la, boo ko morcelé, bu fekkee ne génnee nga 15 % yi yëpp, au minimum tu auras 40 parcelles de 150 mètres carrés. Donc loolu boo ko évaluer day dépasser largement 2 millions. Comme nga mais du fekk ñële dañ ko bëgg jël, jëluñu ko pour utilité de cause publique, parce que dañ koy jël pour seen entreprise ICS. Ñëpp xam nañ ne c'est une industrie privée. Man daal li may préconiser mooy nañ waxtaan. May interpeller sama nijaay Aly Ngouille Ndiaye dans cette affaire là, parce que moom xam ne ci lu bëri, parce que demoon na fa ba waxtaan ak ñoom. Dama koy ñaan nag mu gën a préconiser dialogue boobu. Ñi nga xam ne jàpp nañ leen, bu ñu leen mënee bàyyi ñu dellu seen njaboot, ñu bàyyi leen ñu dellu seen njaboot, te ñu organiser ay réunion, ñu waxtaan. Su ko defee, man wax naa la léegi nii, man je peux prendre l'engagement, parce que ña fa nekk samay mbokk lañ, te vraiment su ma sañoon dañu am dara lu leen métti. Bu fekkee ñoom ci loolu rek lañ sax ne hectare bu nekk 2 millions la leen mën a fay, man mën naa convaincre population bi bañ nangu, parce que après tout lu dul jàmm, jàmm ko gën. Parce que actuellement nii, depuis bërki démb ba léegi, ñun ñëpp ñu ngi ci fitna, te fitna baaxul. Comme nag donc damay ñaan nag lii nii vraiment ma ci interpeller le président de la République, mu dugal ci loxoom, instruire ñi nga xam ne ñoom la war a instruire, ba nga xam ne nii vraiment jàmm dina ci dikkaat. Man loolu moom xam naa ko si.
Yaa ngi koy wax sànq ba léegi, yaa ngi waxtaan ak ñoom. Ñi nu jàpp, ñaata leen si lim? Ñoom seen jamono ji, seen état d'esprit fan la toll? Ak tamit ndax bi leen di déglu amoon nañ ay avocats yu leen teewal?
Waaw, xam nga li ma ci xam tout à l'heure, dernier renseignement yi ma ci xam, y a maître Khoureychi Ba qui s'est constitué, y a maître Khassim Touré aussi qui s'est constitué dans cette affaire là. Mais leeruma aussi ndax bi ñu leen di déglu au niveau de la gendarmerie, ndax seen avocat ñu ngi fa woon. Donc loolu moom leerul ma, parce que laajuma loon ko. Mais li ma xam aussi mooy seen esprit. Xam nga boo jàppee chef de village, jàpp imam, ñu nekk ay mag, jàpp seeni doom, jàpp fa ñu bëri bëri, il paraît que jàpp nañ ci une trentaine de personnes. Xam nga dëkk boobu moom damay wax ni jàmm mënut fa am actuellement nii, parce que say kilifa bu ñu nekk ci fitna, automatiquement yow da nga nekk ci fitna. Comme naan nga donc ma leen di ñaan nag vraiment nuñ mën a préconiser dialogue bi, parce que ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Sëñ bi, suuf si suuf Yàlla la. Kenn du la wax ni nangam ji man maa ko moom ci asamaan si, te nu mu mënti demee aussi bés dina ñu gas ñu dugal ñuy suuf. Donc jaru ko. Nañ dimbale président de la République, nañ ko dimbali. Man loolu laay préconiser, parce que président à chaque fois ci affaire coowu suuf, ci affaire coow suuf, affaire coow suuf. May ñaan ñu dimbali le président de la République, jox ko les vraies informations ci li nga xam ne mooy xew, parce que man président ñi ma ko xamee ak ni mu nekkee patriote, je pense que am na loo xam ne bu ko xamee du ci ànd te du ko cautionné. Loolu moom lu ma leer la.
Askan wi yaa ngi waxtaan ak ñoom fu mu toll nii, ndax jox ne la ñoo xam ne ni dañoo dogu ne fi ñu taxaw la ñuy taxaw, pare nañ pour teg seen bakkan, wala ndax da la jox ñoom te nii fas yéene bàyyi, wala ndax li ñu jàpp ñenn si ñoom moom moo gën a yokk tax ñu gën a fippu?
Waaw, xam nga nit boo ko blessé, il faut mu jëngu, il faut mu wax loo xam ne sax du ko gëm en principe, parce que yàgg nañ dégg ci affaire suuf, boo waxee gars yi ne la non, suñu bakkan lañ ci teg. Mais xam nga loolu yëpp c'est une façon de parler, parce que xam nga suñu bakkan bii duñ ko teg ci affaire suuf. Comme nga te man li ma gëm loolu la ñeneen ñi gëm aussi, parce que loolu c'est important. Mais li ma jàpp ba jàpp ko si mooy nañ préconiser dialogue bi, parce que nit boo ko poussé ba mu sës, il faut mu jëngu aussi. Comme nga mais je pense que dialogue bi buñ ko appesantiré ci loolu, même s'il le faut ñu jël ay kilifa dugal leen ci, ñu dox seen diggante, liñ ci bëgg dinañ ci am, te xeex du ci am, xuloo du ci am. Te man li ma leer, ñi ma mujjee waxal léegi nii ci famille bi, ñoom je sais que ne lu ma leen ñaan dinañ ñu ko may, parce que actuellement nii ñu ñëlee recouvrir seen liberté moo leen gënal lu ñu am, parce que.
Ñoom pare nañ pour bàyyi as lëf ngir jàmm am.
Non, c'est tout à fait normal. Loolu moom je prends la garantie et je prends la responsabilité que ni man incha Allah taala ci kattan ci Borom, suba su ma xëyee fas yéene naa dem Tombeel. Su ma demee dinaa gis samay mbokk, dinaa waxtaan ak ñoom. Gars yi lañ leen proposé, dinaa leen convaincre ñu nangu loolu noonu ngir jàmm mën a am, parce que loolu jàmm, jàmm moom moo ko gën.
Ndax waroon tam gis waa ICS ngir ñu yokk seen loxo tamit?
Waaw, xam loolu aussi dinaa am fu ma jaar, parce que le directeur des ICS xaw ma ko, mais je vais essayer. Su ma fa demee dinaa ànd ak ay kilifa yoo xam ne bu ñu demee dinañ ko jéem a rencontrer, jéem a waxtaan ak moom aussi, bu mënee yokk dara mu def ko, parce que je pense que lépp ci population bi la, lépp ci population bi lay delloo. Parce que man jàpp naa ni les responsables des ICS bu ñu ñëwoon tey fekk population bi loru, xanaa dinañ leen dimbali, duñu leen seetaan. Bu fekkee ne ñoom bu ñu yokkee du leen wàññi dara. Et puis je sais que ni ñoom mën nañ fa am lu ëpp loolu 100 000 yoon. Comme naan nga dama leen di ñaan donc ñoom aussi ñu xool luñ mën a yokk, ñee bàyyi dara, ñu juboo, waxtaan, jàmm mën a am foofu.
Pour tëj, ban dénkaane moom ngay jox askan bi, moom ngay jox ICS, moom ngay jox tamit kilifa yi ngir tamit mbir mi ñu mën see am saafara?
Waaw, xam nga li ma koy tëjee rek mooy dama koy simple di ñaan état bi buy tiitarati les services des cadastres, bu ñu demee ci terrain bi, nañ dem sur le terrain d'abord. Suñ demee sur le terrain, ñu xool lan moo am ci terrain. Bu fekkee am na ay existants, ñu jël ko, parce que xam nga les services des domaines lu bëri dañ leen siy tooñ, fekk ñoom defuñu dara, parce que domaine cadastre mooy seen i bët. Cadastre mooy dem ba pare, bu ñu demee xool ba pare, bu ñu leen waxee ni terrain bi dara amu fa, ñoom loolu la ñuy jàpp defar ci ay baux.